Di fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam salaam gars yi, déglu leen bu baax. Macky Sall, ci li mu nekkoon ba léegi, ci loolu la nekk ba léegi, mooy président Ousmane Sonko du nekk candidat ci élection 2024 yi. Te loolu ci ñun lay dépendre, ci suñu taxawaay lay dépendre, parce que moom pare na, teg na ay pexeem yépp. Nee na président Ousmane Sonko du bokk ci élection 2024 yi. Déglu leen ma bu baax. Képp ku seetaan li nga xamante ne mooy entretien wam, di nga xam ni Macky Sall, bañeel bi mu am ci président Ousmane Sonko, foo ko nattu weesu na ko, te bëggul kooku wutu ko. Am na lu mu jot a wax. Nee na ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, képp ku dee ci manifestation yi moo la rey, parce que moom moo doon woote appel à l'insurrection, génnee ci boppam ba mu set wecc. Mu teg ci nee na ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko dafa lëkkaloo ay nit yu bon pour ñu ñëw yàq li nga xamante ne mooy Sénégal, mais seen pexe mujjul antu. Ba léegi mu ngi koy discrédité. Mu teg ci nee na li nga xamante ne mooy parti Pastef dañ ko dissoudre, parce que parti Pastef respecté wul yenn critères yi nga xamante ne da koy permettre kenn du ko dissoudre. Loolu lépp Macky Sall wax na ko ci entretien bi. Gars yi, Macky Sall parewul pour président Ousmane Sonko wuutu ko, parewul ci benn yoon. Moo tax muy dem di ko yàq, mais tuuti na torop pour yàqu ko. Ousmane Sonko tuuti na torop pour yàqu ko. Te Ousmane Sonko, pour mu bokk wala mu bañ a bokk, ñun ci suñu détermination lay jóge, parce que Macky Sall dafa nas ay pexeem. Nee na kooku du ko wutu, kooku du bokk. Loolu mooy ay pexeem, mais pexeem duñu mus a antu. Incha Allah, bu soobee Yàlla, président Ousmane Sonko dina nekk candidat, dina nekk président, te suñu détermination nag ci lay dépendre. Wasalaam. Salaam salaam gars yi. Ki nga xamante ne mooy maître Patrick Kabou, nekk kenn ci avocat wu président Ousmane Sonko, wax na wax yu am solo. Nee na Sénégalais dañoo war a récompenser homme politique yi nga xamante ne dañoo resté constant ci lutte bi nga xamante ne mooy Sénégal bu meilleur, ki ci mel ni président Ousmane Sonko, ki ci mel ni président Déthié Fall, ki ci mel ni président Cheikh Tidiane Youm. Nee na ñoom dañoo war a def benn say, booloo doon benn ci 2024 yi, génnee Sénégal ci guuta yi ñu nekk, génnee Sénégal ci loxo yu bon yi ñu nekk, génnee Sénégal ci sàcckat nekk fi di luubal alalu askan bi. Te incha Allah loolu mën na nekk, war na mën a nekk. Wasalaam.